Mburga ko dumara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy ka ngoxa mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu naan ko lambi simple. Jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def, 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag, mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéene nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woon ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci làmb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak Les Arènes.
Bugguma yóbbu leen si nag bi, waaye mën nañu ànd ba foofu ñu def photo bi rek ngeen taxaw. Kon jeex na, nag bi rek si des. Sëñ bi moom moo gagné nag bi, ñu koy wax Fils de Sadio. Fils de Sadio, nag bee ngoog, yaaka moom, lew na la si turu Kati Diop, si turu ndey ji réew, si turu Santhiaba, turu 3X, jox nañ la nag bi. Aywa leen, jërëjëf. Guddi na, kaay gaaw, guddi na, guddi na, guddi na. Ah, ñoom dafa mel ni ragaluñu nag. Acca, taxawel nii rek ñu jël la. Teel, taxawal nii, baax na. Gannaaw jëlal na. Eh eh ay waay, ay waay, nag bi.
Di ñu suivre tey, dañ doon sargal ki nga xam ne moom mooy suñu papa tonton Kadi Diop. Dégg nañu lu li waa le Colosse li ñu wax, waa olympisme nee nañu bi mooy guleet di distinction bi ñu ko jox, raaya bi ñu ko jox, ñu koy jox ki nga xam ne moom mooy mbër. Donc depuis 1961 ba léegi, loolu nekk na lu rëy. Tonton Kati, est-ce que mën nañu xam ban looy yëg te tey bi gannaaw bi sargal bi amee tey, loolu looy yëg?
Waaw, lu may yëg mooy lu rëy, lu rëy loo xam ne mosuma ko am fii si sport bi, mosuñu ma ko jox. Sama waa penc jox ma ko, ba sama waa comité olympique ñëw daal di ñëw jox ma ko. Malheureusement, ministre des sports bi waroon nañu teewe, gisuñu leen. Ah, maire bi waroon nañu teewe, gisuñu leen. Mais liñ ma jox nii, xam ne mosuñu ko defal benn sport, comité olympique teewal seen teewal ma, jox ma ko, loolu doy na ma sëkk. Gannaaw Yàlla yonte ba, loolu doy na ma sëkk.
Waa CNG aussi ñu ngi leen doon séntu, waa CNG ñëwuñu.
Ñoo waa CNG aussi ñëwuñu. Vraiment, c'est dommage encore tamit, voilà. Waaw, ba doon troisième mu doon set.
Mais bu ñu nee bi lamb di lamb ba tey, ñu ngi koy soog a jox raaya bi, ñu ngi koy soog a jox ki nga xam ne mooy mbër, loolu tam lan la lay def, tonton Kati?
Waaw, loolu beneen affaire la may def. Man waxuma la jox bi ñu ma ko jox rek, mais ñu comité olympique teewaay bi ñu ma teewal rek, man la sama wax sedd na sama xol, waaw.
Jërëjëf, kontaan nañu baax. Merci tonton, merci beaucoup. Waaw. Ko coach, yow tam ñu nga sànni ñaari baat rek. Li nga xam ne moo fi xew tey, li nga xam ne raaya bi nga xam ne moom lañ jox kii di tonton Kati Diop, yow loolu loo ci wax en tant que coach nekk Fass?
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen xam ne Amadou Kati Diop, luñ ko defal mérito na ko. Yor na fa ay doom aadama, duñu dara, mu def leen bañ doon fi ay champion. Moom dooleem ak alalam daf ko jël def ko ci doom aadama yi. Kon ñun sant rek moo ñu war ci moom. Mu li ci gën a neex mooy mu ñëw écurie Fass, Yàlla dimbali ñu, sunu palmarès gën a yokk, ñu amaat ay jéego. Loolu moo lay wax ne xol bu rafet rek mooy liggéey. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér rek. Lii ñu ko defal nii, lu mu mérito la, waroon na am bu yàgg. Amadou Kati Diop, Sénégal xamatuñu, xamaguñu, xam nañ valeur am, mais des na. Te bu ko Yàlla mayee gudd fan ak wér, lu ñu mébét ci moom, suñu borom dina ko def. Muy ku baax, koo xam ne boolewul wax ak dara, loo wax mu ne def leen. Xaalis buñ koy séddale wala ñu war koo moom, daan ay jël leen waaye ngeen téye. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér rek, Yàlla may ko yokkute, may ko wér. Waaw, suñu borom daal moo xam li muy def. Ñu ngi koy ñaan daal mu bàyyi ñu Amady Kati Diop fii ba ca kanam a kanam, ñu gunge ko ba ca kanam ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup. Waaw.
Li ñuy daw, ah, nag bi la ñuy daw. Ndeysaan.
Mbapatu Amadou Kati Diop. Mbapatu Ndakaaru. Yàgg maar mbapatu Ndakaaru fii nag jàppal ne mbër yu bëri bëri nañ fi.
Ah, kii mooy yàgg maar.
Yàgg maar a ngi nii.
Yàgg maar, yàgg maar rek, mais xaw ma kan.
Yàgg maar a ngi moom nga jàkkaar Liberté 4, xam nga Liberté 4?
Waaw.
Min nga Liberté 4?
Liberté 4, man maa ngi Ndakaaru. Loolu la.
Liberté 4 la dëkk.
Mais maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay. Ana waa Italie?
Di la sant, waa Italie nga fa.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si sant Yàlla bu baax.
Kañ nga jógee Italie?
Ñoo jóge naa barki démb.
Ma ñëw fekk la fii tey ci mbapatu Amadou Kati Diop muy jeex tey. Mu mel ni biir Medina laa la fekk. Relation ak Kati la wala lamb moo la fi indi rek?
Non, Kati sur le plan international ak national. Kati Diop la. Yékini ngi ni doog a ñëw, kon xam ni ñëpp, xam nga ñëpp ànd nañu Kati. Xam nga ñëpp ànd ak moom. En tout cas li wér te wóor mooy Kati ku fi ñëwul tey da nga xam ne tabaski jëla jàpp, voilà.
Waaw. Yaxya yegg si na de. Yaxya yegg si na. Maar bul daw. Ah. Yaxya yegg si na ndeysaan père.
Waaw, non. Waaw, non. Kati ku fi ñëwul tey rek jàppal ni amuloo jot wala tabaski jëla jàpp. Mais ñëpp a fi ñëw, ñëpp a ànd ak moom. Lii gis nga ko, Yékini ngi ni ñëw na. Ñëpp a fi ñëw tey. Ay Gris Bordeaux ñëpp a ñëw. Kon ñëpp kontaan nañu may booy. Ñëpp kontaan nañu.
Am na solo, Yaxya ngi noonu taxaw. Yi moom damay profité. Yaxya entraîneur am la wuy si tey père. Père baal ma, baal ma, baal ma papa. Maa ngi lay ziar. Yaxya ñaari baat. Champion ñaari baat. Ñaari baat waay. Ñaari baat. Kaay waay yàgg ma. Kaaro yi ci mbeddi Medina yi. Yaxya Jóob ci mbeddu Medina yi. Min na secteur bi. Le roi des arènes. L'empereur. Ndeysaan. Yaxya daal daa mel ni fi mu ñëw tey min na ko wala min nañu ko. Ndeysaan. Dégg nga ñëpp a ngi koy woo. Nee na ko maa ngi ñëw mexe gara co mooy maa ngi ñëw co. Daal tey biir mbeddu Medina yi. Ndeysaan, le grand champion. Mbaye Diagne ngong manager am. Tey lébu la de. Biir kër Amadou Kati Diop.
Manager wuy ma.
Waaw, Mbaye Diagne ngi noonu. Biir kër Amadou Kati Diop. Waaw, dellu siwaat na këram.
Ça va, ça va, ça va. Mais yow ñu ngi doon lu tax miinu ma la?
Ndeysaan, Yaxya biir kër entraîneur am, ancien l'entraîneur am Amadou Kati Diop. Li sedd na xol da yàgg maar. Yaxya ca biir kër Amadou Kati Diop. Yaxya ca biir kër Amadou Kati Diop. Kër gi xaar leen. Ndeysaan, mu mel ni ba tey biir kër Amadou Kati Diop, Yaxya Diop ci biir kër gi duñ ko bàyyi de. Xam nga ñun dañuy topp kaa moom. Waaw, du mën a ñàkk de. Yaxya Diop a ngi noonu. Yaxya baasul ndeysaan. Yaxya baasul a ngi noonu. Yaxya baasul min na fii de ndeysaan. Biir kër entraîneur am ba woon Amadou Kati Diop. Ndeysaan. Ndeysaan. Mais manager. Tey seen mbër, sa mbër, sa dégg naa sax mu lay tooñ naan la léegi jaraaf nga wala, parce que tey da ngaa sol solu jaraaf de.
Non, Kati bu xewlee nag foog ma ñëw. Kati mooy sama nijaay, sama rakku yaay. Comme li ma la ci waxoon fële rek, buñ koy sargal kañ man la ñuy sargal. Ci ñu koy sargal ci diggu pencu sanc ba kañ foog ma ñëw taxaw. Loolu la.
Te waayu Yékini mu mel ni yaak Yékini da ngeen a mel ni ay kal wala ay dama gis tooñante bi quoi.
Non, saa yu ma gisee daf may daraay déggoo mu ne ma yaa ngi solo mel ni jaraaf. Ma ne ko non, màkk laay soog a jóge ni avion bi ma wàcc léegi.
Moom itam teewaayam fii itam yaakaar naa lu jaadu la de.
Waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ. Gris Bordeaux ñëw na, Yékini ñëw na, bon, Coriace ñëw na, boy général booy yëpp ñëw nañ quoi. Comme bu di addina loolu la quoi. Addina bi dafa jeex ba pare. Nañuy defar rek moo gën a rafet.
Waaw, loolu la, dafa war a rafet quoi.
Taxawaay bi am na solo, kontaan ci yow.
Waaw, fii la ëppee. Mais dama waxoon dootuma jël sa interview.